Sénégal set neexuma. Parce que ni muy toog nii sañse ba jekk def ba mu baax déranger na ma. Mais naa dem taxaw xaar ko buntu Sénégal set.
Léegi jële ki ci ligne.
Jëndaa di jënd sama benn paaka, maa ngi fay xaar mère Jooda Mbaye.
Mais ba tey rek dinañ la jàpp.
Waaw, mais balaa waaw nag fagaru nag moo gën faju.
Balaa la la mooy fagaru moo gën faju.
Léegi jëlal ki ci ligne, waaye nañ jël ki ci ligne bi.
Nee ko allo.
Loolu balaa ñu lay jàpp, balaa ñu koy jàpp day fekk mu def lu muy def ba pare.
Eh, neel kii allo.
Ne ko allo.
Allo oui.
Waaw kay acca.
Yow man duma sa morom, nekk allo allo.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum
Maaleykum
Acca ñu
salaam.
salaam wa rahmatullah.
bàyyi la ak sunu yaay.
Na ne ko allo par force, nee ko allo.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Ñu ngi leen di fay.
Ñu ngi sant bu baax.
Nu ngeen def ak coono?
Waaw, ñu ngi sant bu baax yaaram.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Noo tudd ak fooy woote?
Waaw, damay leb tur bi nag. Maa ngi woote depuis Italie.
Waaw, lebati nga ko kon. Garaawul.
Lebal nañu.
Aha.
Maa ngi woote depuis Italie.
Depuis Italie, ana waa Italie?
Ñu ngi si jàmm.
Ah, alhamdulilah.
Nuyul ma fa sama rakk ja Mamadou Mbaye ak Moussa Ngom.
Ndeysaan, ñu ngi lay dalal ci temu tay bi nga xamante ni dañoo bëgg a waxtaanee rek.
Man maa bëggoon participer si thème bi, waaw.
Aca ñëwal ñëwal, ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Ah, si tuuti di jéggalu nag, ndax wax ci jigéen itam dafay métti lool, ndax jigéen ñoo ñu jur te mooy suñuy jabar, mooy suñuy rakk, mooy suñuy mag, mooy suñuy lépp daal.
Ndeysaan, ndeysaan,
Ndeysaan.
Mais da di ala kulli alin dégg moom bu ñëwee rek dañ koy wax, waaye itam ñu si jéggalu balaa ñu koy commencé,
ndeysaan,
Mhm.
ndeysaan.
ndax bëgguñu wax leneen luy gaañ jigéen, ndax jigéen moom wax dëgg Yàlla ku ko dindi ci dund àddina la, dundu nit rek daanax mu jeex, ndax mooy suñu lépp daal li mu jëkk.
Dëgg la. Mhm. Mhm.
Yaa baax.
Mhm.
Waaw, mooy te góor gu ko amul daanaka sa kilifteef dafay manqué, te pour nga lu mu tax lu bay fa nga am jigéen.
Dëgg la.
Léegi nag boo demee ba wax ci ñoom nag, kon dafay war nga jéggalu leen ba pare.
Ndeysaan,
Mhm.
macha allah.
Mais man damaa gis jigéen Sénégal te xaw ma nag nan moo ko waral. Ah, da ngay faral di dégg ñu ne jigéen ñi léegi togg lañu mon lii ñu mon, te déjà ba gisee xale li ñuy togg, man c'est-à-dire maa ngi del, mais damay dem di ñëwaat, mais da ngay gis togg yi ñuy faral di togg, est-ce que togg bu baax muy togg bu neex la? Est-ce que biir togg bu baax la lu neex
Est-ce que est-ce que Baye Fall, est-ce que doo wàññi fi ngay seetaanee, nga wax ak téléphone bi, s'il vous plaît, ndax li ngay wax day dagg.
la? Maa ngi lay dégg.
Dangay wàññi sa télé ba mu sës, bu ko defee ñu mën laa dégg bu baax, ndax day dagg. Mhm. Nga baal ñu. Yaa ngi doon wax lu am solo.
D'accord, yaa ngi may dégg?
Mhm.
Yaa ngi may dégg?
Waa léegi ñu ngi lay dégg bu baax kay.
Waaw, ma ne jigéen ñi Sénégal, c'est-à-dire dañu naan jigéen ñi maanaam dañu mën a togg, suñu sama génération ñi maase ak man ñi ma ko sañ a wax, ñu naan dañu mën a togg, ah dañu mën a téye seen borom kër, ah dañu mën te li ñuy def, c'est-à-dire li ci boobu xoolee li ñuy def lépp, c'était mbir moo xam danger la, parce que li ñu lay jox, li ñu naan dañu la koy téye, maanaam li ñu lay toggal ngay lekk, ay yëpp la, ay mbir yoo xamante ne lépp boo ci lekk mu ngi lay indil jàngoor sa biir ci xamoo ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maanaam li ñuy
Waaw waaw.
Mhm.
toggee ñoom dañu naan duñu xool lekk bu baax, lekk bu neex la ñuy wax, mais est-ce que biir lekk bu neex la bëgg wala lekk bu baax la bëgg?
Ok.
Il faut que ñu lu ci ñu ci bàyyi xel. Xale yi léegi bu ñu lay toggal, dañu lay toggal loo xamante ne boo ko lekkee ci gémmiñ dina saf lool, mais bu duggee ci sa biir mu ngi lay lor par petit à petit.
Mhm.
Un jour viendra dina ñëw mu dem mu andil la jàngoor boo xamante ne moom dina yéene loo xam fu nekk mu dugg fa, fekk xamul ne jàngoor boobu bu ko teree nelaw ba guddi ak bëccëg mu ngi dow dara teg ko lu moo ko teg boppam, ndax moo may jox li nga xamante ne li ngay utiliser. Te góor ku nekk boo sañoon boo xëyee liggéey ba wàcc ñëwee sa soxna taajal la loo xamante ne boo ko lekkee dina doon santam mu doon sa sant.
Ñu la taajal añ.
Mais non, dañuy xool lu neex, parce que dañuy seetaan ci télé yeeg yu demee noonu, ñuy publicité loo xamante ne nii c'était publicité moom, c'était partout comme ni ñu koy defee. Ah, ku nekk ni ngay publicité sa affaire boobu mu jaar. Mais aussi léegi nag ñoom ci la ñu sukkandiku jënd di la ko defal muy sa njar ak yu bëree bëri. Xam ngeen produit yu bëri ñu ngi koy utiliser Sénégal, mais bu ñu la ko defalee neex na lool ci gémmiñ, mais baaxul ci biir, baaxul ci santé.
Mhm. Mor lant lay jur, Mor lant.
Te nit avant tout léppam mooy santé da.
Mhm.
Macha allah.
Macha allah, wax na lu am solo loo xamante ni wax dëgg Yàlla mat naa bàyyi xel, ñu gën a xoolaat bouillon yi ñuy dugal ci togg yi, li nga xamante ni tey mën naa agressé sax dundu nit ki. Wax dëgg Yàlla nañ ko waxtaanee, parce que tey ñu ne da ngay togg ceeb bu xonk te boo paree à la fin day noir, xonkatul, loolu danger la.
Ñëwal, uyul uyul.
Man ceeb mooy noir.
Eh, da ngay gis ko programme togg ceeb bu xonk te à la fin ceeb bi day noir, dootul xonkati.
Nañ bañ a bàyyi bouillon yi rek.
Ma di ko baaral.
Boor yi de dinañu yomb.
Bouillon yi moom ku ko bàyyiwul.
Gis nga yow daal nee nga yu rëy rek ngay wax. Kon acca, xam nga dafa am loo xam ne gis nga mën togg.
Rek Aha. Yaay, dëkkal ma ci toggu démb.
Danga togg démb.
Gejj tàmba janga daan xeeñ.
Yéet.
Yéet ga rek doy na kimasi, yéetu kimasi amoon na.
Tuufa. Ñoomin tuufa.
Waaw, yoxos.
Ñoomin yoxos.
Paañ.
Ñoomin crevette.
Billaahi.
Ñoomin paañ. Ñoomin tumbulaan.
Yufuf.
Xamoo tumbulaan de?
Tumbulaan bi mooy ban?
Xamoo tumbu? Mooy dem ci ceebu keccax.
Mooy lan? Ok.
Am na yas, am na tumbulaan.
Ñu après tabaski dañuy yendu si.
Am na ñu koy def ci suppu ka laa ilaaha illallaah.
Nanga ko def tumbulaan bi, dañuy yendu ji.
Ñëw leen dimbali leen ma rek ngir Yàlla, sarax leen ma rek, maa leen ko ñaan.
Xol bi sedd na, xol bi sedd na. Aha.
Gis nga togg ci deret la, danga koy mën.
Mhm. Mhm.
Danañ koy jàngal.
Am na ñoo xam ne dañuy nelaw sax di togg.
Mhm.
Am na ñoo xam ne bu ñuy nelaw ñu ngi togg.
Mhm. Ku ci mel ne sama rakk ji Ndey Njaay.
Ndey Njaay Jeng, macha Allah, day nelaw sax di togg, barki Seydina Muhammad.
Tubarkalla. Mhm.
Togg ku ci mel ni Cécile mi nga xamante ne moo ñu war a gunge si, day nelaw di togg.
Waaw. Macha allah.
Maguette Ndiaye ma nga Paris mook Jaal Cuun, mais dañuy nelaw di togg.
Mhm. Waaye toggaloog bu mag bi nag du kenn ku dul ajaratu Kiné Njaay.
La ilaha illallah.
Xam nga gag yi dugg ci cere te muy mel ne gerte kemb.
Waaw.
Bu la ko Kiné Njaay defalee cere baase nga tuxu de.
Mës ngaa ñam cutiir bu xaw a nuroog suppu kànja?
Lu muy mel?
Soo ko namee woo ma, ma wax la ka nga koy commande.
D'accord. Muy kan?
Ndey Njaay Jeng, barki Seydina Muhammad.
Très bien.
Togg danga koy mën.
Mhm. Mhm.
Wax naa la ko léegi, nee naa la dangay nelaw di togg. Koo xamante ne mën na togg 24 heures sur 24.
Macha allah. Mhm.
Xale yi tey koo ne ci togg feebar na.
Waaw, moom lañu gën a tayal.
Ku ci am gan jëndi nga pizza mbaa nga jëndi leneen.
Waaye yaay, am na ci ñu xam lu baax ku ci mel ne sama rakk ji.
Mais am non, kii ndaanaan la nag.
Mhm. Am na ci ñu waaw, barke Sëñ Tuubaa.
Bu ñu waxantee dëgg rek, ndaanaan la. Xam nga lan laa ko njëkk a nawee?
Mhm.
Bu dul dara nag, daa fonk ndeyam.
Mhm. Mhm.
Te man doom bu fonkee ndeyam dama koy bëgg.
Mhm. Billaahi.
Te noonu mu mel noonu nga mel.
Te internet yi man ma bàyyi ma.
Damaa bëgg doom ju bëgg yaayam. Mais nag bu loolu weesoo, mais togg dañ ko war a jàng. Xale tey yi ñu ci bari mënuñu togg.
Mhm.
Xale boo ne ci togg feebar na.
Mhm.
Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bu njëkk da nga daan roof persil, laaj, poobar, oignon, poivron, kaani xeeñ bu
Aha. Mhm. Dégg nga. Waaw. Oignon vert, kaani salade
Cukkuli cukkuli.
verte bi,
ak thym
ana céleri, ana poro.
ak laurier. Laurier.
Ah, loolu yëpp ba léegi mu ngi si lii, mu ngi si
Merci.
Waaw.
lekk.
Mais gis nga façon yooyu noonu ñu ci bari toggatuñ ko.
Mhm.
Te mag ñu njëkk ñi loo noonu lañ daan toggee.
Mhm. Ay feuilles la yuy dégager yu am solo.
Est-ce que tamit du loolu moo dem ba léegi góor yi bu ñu demee ba yenn âge yi du ñu amati kàttan?
Billaay ndeysaan, góor ñu bari am nañu stress fu mu nekk nii.
Kaay ma nettali benn histoire boo xam ne ci la ñuy jaare dugg bég tey bégle. Gis naa góor goo xam ne bi mu demee hôpital ñu koy opéré, xam nga lañ doon lan lañ doon opéré? Tànn ceeb yi mu doon dajale di ko lekk. Ceeb, jabar ji daawul tànn ceeb bi.
Man de sama jëkkër lu muy lekk dama koy xool.
Xaw moom dafa salte moom.
Déglu ma, looloo tax ñu opéré ko, te biñ ko opéré yàggul dara mu daal di mujj décédé. Léegi loolu lan moo ko gën a metti? Bi ngay takk jabar pour sécurité la, pour mu toppatoo la, pour mu ne
Nañu bañ a bàyyi bouillon yi rek, xaw ma bouillon xaw ma.
ak nit da ngay am attention ci li ngay jox nit ñi ñuy lekk.
Rawatina sa jëkkër nag.
Mi ngi noonu, ñu jaar noonu daal di waxtaanee bég tey bégle, daal di ñëwaat daal di tàggatoo, donte doyaluñu internet yi kontaanee nañ leen, waaye nañu dem xool li nga xamante ni mooy bég tey bégle. Waaw, daal di ñëwaat les internautes.
Jaar jaaru àdduna bu mu tax ngay bàyyi sa
Ñàkk na kersa de.
Yankooba baaxul, mais kii Jóob la sant.
Ñànko ba ñànko ba ñànko ba. Ah non, kii moom Wàdd rek lay mën a sant wala Mbay
Kii Jóob la sant. Lii suppu kànja la wala domadaa?
wala Ture wala Ture.
Est-ce que lii du cutiir?
Ah doy na, moom
Cutir
Ah
la ma nur.
cutir
waaw.
Waaw, wala mbaxalum suul. Nuru na ma ko.
wala mbaxal bu wesen bu
Waaw waaw
Billaahi nuru na ma ko de.
am suul.
waaw, billaay.
Mbaxalum suul.
Waaye yaay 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 Kii ñii nag jar nañoo summi de.
Ci nawet bi. Moom la jar nañoo summi.
Waaye ñii bu ñu tiimee miche fu jëm.
Summi ba pare këdd leen. Ñii jar mais madame Diallo ñu ngi koy nuyu.
Waaw, madame Diallo.
Suñu soppe bi dugg démb. Chrétienne bi.
Chrétienne bi.
Ndeysaan.
Turba maa ngi jéggalu, turba lay fàtte.
Sant bi. Ah déedéet, sant bi waxoon nañu santam.
Waaw.
Dañu koy fàtte.
Macha Allah,
ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Bu soobee Yàlla.
Waaw, di ko wax ne ko Yàlla xam na ne bëgg gu mu ñu bëgg rek, fekk na ñu raw ko foofu. Mais xale yi nañu jàngiwaat togg, jàngiwaat ni ñuy gérer seeni borom kër. Surtout lekk. Lekk boo koy jox góor benn butit la. Boo koy jox lekk, xoolal li nga koy jox. Seet ko, seetantal ko.
Dinañ dëkk ci Ria.
Waaw.
Ne ko dinañ dëkk ci ñiy sëriñtu seen jëkkër yi di leen jox ay saafara. Ba ñu koy lekk ba seen butit googu bouché. Mu jural leen biir buy mitti ba noonu la ñuy jaare daal di génn àdduna. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee.
Kon baax na.
Ma foo ne jëkkër jabar bu joxee jëkkër saafara pour mu dem ci kanam la.
Am na yoo xamante ni non seulement pour mu jëm ci kanam la, waaye sunguf yi la maaraa yi di jox nga di ko boole ci lekk gi, intoxication la lay jural. Te xamoo foofu Mi ngi noonu.
mooy puissance yi.
Gis nga
Mooy bu yokk kàttan.
Xaw ma non saafara yi nga xamante ni soit danga koy def parce que da ngay bëgg sama jëkkër na nekk ci sama wet, bu mu nekk ci keneen, bu mu xool keneen, wala lu mu yor na ma ko jox.
Jeeg joo fi gis mu ñemee sëriñ.
Yooyu est-ce que du ñàkk a gëm Yàlla?
Dafa am jeeg yoo xam ne nee naa leen seen àdduna yëpp, seen vie yëpp Ci sëriñ toog defante.
Sëriñtu la.
Mais xool leen, duñu mës a dem, puusuñu, paasuñu, rànduñu sax.
Te duñu abal ko puus mu
Duñu takk or. Koo ci jeeg joo ci gis mu jël sëriñ def xarit, duñu takk or.
Wuyu ma, sëriñ yi dañuy dem ba xam lool di leen
Duñu sol mbubb mu rafet.
Mais nag sëriñ baax na pour aar la.
Non, loolu
pour aar.
Dinañ ñëw ci Dinañ ñëw ci maraboutage.
loolu kenn waxaale wu ko. Loolu kenn aar.
Bis bu ñu jógee ci tabaski gi.
Baax na pour aar la, Musal la si pexe noon, aar la, aar sa njaboot.
Xam nga ban sëriñtu moo bon?
Baax na ci
Yaay, sunu xaritu chrétien bi ñëw na, Michel, ñu ngi koy nuyu.
Anamu.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Oui, salaamaaleykum, na ngeen def?
Ñoo ngi fi, ma chérie.
Sant bu baax a baax, alhamdulilah. Léegi lañ la doon laajte.
Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Man dégg naa leen ni ngeen ma bëgg, ni ngeen ma bëggee noonu laa leen bëggee. Michel Gomis laa tudd.
Jërëjëf, kontaan Ndeysaan.
Dégg naa leen bu baax.
Merci.
Dama leen doon déglu boobu ba léegi, li ngeen di def am na solo lool, te li ngeen wax tamit ci togg bi tamit ak yooyu yëpp, defe naa ne sunu moromu jigéen ñi bu ñu leen déggee, parce que li ngeen leen wax noonu lu am solo la. Parce que man ba ma ñëwee vacances am na benn xew bu ma demoon, fekk gars yi di def ceeb, buñ ci demee bay jël ceeb léegi di ci def fe, nga xam ne dëkk bi léegi dafa yàqu.
Billaahi, ak Nescafé.
Parce que togg da nga ko war a togg mu naturel, nit ki bu koy lekk mu naturel. Te des fois ñun jigéen ñi, pour ñun dañoo defe ne rek yor góor da ngay dem def ci ay lekk affaire yooyu jox ko mu lii, te fekk ne boobu yaa ngi koy lor, santeem ngay lor. Comme ni ko waa ji waxee.
Wallaahi.
Da ngay gis tey ku bëgg nit, man dama ne mbëggeel dafa war a sa naturel. Bu naturelee dara dàqu ko.
Billaahi.
Mais mbëggeel boo xam te ni boo demee tey sëriñ bi jox la lii ne la joxal sa jëkkër mu lekk lii defal lii, booba yaa ngay lor nit ki.
Barke Yonent.
Li ngeen wax daal am na solo lool te dara mënu koo dindi. Defe naa ne lii lu ñuy yee la, te maa ngi leen di gërëm daal, di leen sant, di leen ñaanal saa yoo leen yeewoo loo leen bëgg rek yal na leen ko Yàlla defal.
Jërëjëf Michel. Ak yow it yàlla na la ko Yàlla yombalal.
Loolu laa leen di ñaanal, di leen souhaiter nag mercredi bu neex.
Jërëjëf, yow it Yàlla may la.
Maa ngi leen def gros bisous yéen ñëpp. Ok, merci.
Ndeysaan, jërëjëf, ñu ngi koy kontaanee Michel, sunu xarit la. Ria moom dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo fidèle.
Danga naan kaan Merci à vous pareillement. Dee may laaj.
Merci Michel. Ok, wax ko, wax ko ko.
Merci beaucoup Michel, à vous pareillement. Mais Anta Mbaye, mbaa xam nga ne ma nga Espagne, waaye moom it ceeb rek lay def.
Macha Allah, sama mag jooju tubarkalla nga xamante ni du rakk juy taweeku.
Moom Gembaay.
Daa toog rek rek le nekk ci ginnaaw magam. Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex sama rakk ji.
Amiin, amiin.
Ah, dafa mel ne fii la ñuy ndar keppe émission bi jeex na, waaye nag dama lay ñaanal Yàlla defal la tabaski bu neex.
Amiin amiin waaye.
Li ngay mébét lépp daal di sotti.
O bi ma war a jox na.
Ah.
O bi.
O bi nga war a jox sama yaay nga jox ko ko bu ñu yendu ji.
Bëgg na kaa Bëgg na xew, bëgg na engagé ba ma.
Waaye yaa ngi waajal lu garaaw incha Allah Sénégal set ci tabaski gi de incha Allah.
Waaw, incha Allah nañ toog xaar ko. Balaa may tàggatoo.
Mais Baba Ndiémé dégguñu ko tey.
Ba ñu ngi koy nuyu. Ñu ngi koy nuyu bu baax sama papa jooju Jeng Baba borom Tëngéej.
Baba Ndiémé ñu ngi lay nuyu bu baax.
Nuyu ñu Taada Ba.
Sidi Diop Alaaji Sidi Diop.
Aha.
Mi ngi lay kontaane.
Ñee ko maa ngi koy
Nee na dalaa bëggal boppam te Yàlla tax ma nga tëngee ci.
Barki Sëñ Tuubaa
Ku baax, taalube Baay Ñas.
Ndeysaan.
Ku jullite. Ku am yar.
Bokk nañ ci tariixa boo xamante ni dama naan man su ma xamul woon Serigne Touba, ci foofu laay dem.
Wallaahi.
Waaye ndokk bi ma xamee Serigne Touba te ñoom it ñu Billaahi.
Ñoom ñëpp benn lañu. C'est la famille.
Ñu rafetal.
Bu may tàggatoo, damay ne jéegi nañ bàyyi jonge jonge bu ëpp, ba jël yenn bouillon yi di ko teg, di ko dugal ci seen togg yi. Boo demee ba sa jëkkër mënatu la satisfaire, da ngay dem di wër keneen. Te fekk yow yaa ko Yaa ko def sa bopp.
teg sa bopp.
Boo bëggee jonge, jonge ci say goro, ci say njëkke.
Baax na.
Mais ak ci beneen manière.
Ak ci beneen manière sax.
ak say Néeg ak say jaagari jaagari. Yooyu noonu def yëfu bànni.
Léeg-léeg nga dugg ci néegu jeeg de tëdd ca lalam. Xet gala cay xeeñ da ngay nërmeelu.
Barki Serigne Touba.
Moquette ba gën koo doy waar. Te comme dañ ne salle de bain dafa xew, da nga ciy dugg salle de bain jeeg ak sag noo.
Ngay bëgg a wàcc.
Ñu bàyyi ba suba dañuy ñëw wala?
Nañu jonge daal.
Déedéet, suba dañuy feetu ji.
Ah, d'accord.
Madame Ndiaye mu baax mi tubarkàlla, après dinaa dikk ci moom suñu yaay jooju.
Waaw.
May nañu ko.
Madame Ndiaye, xaritu jëkkëram.
Nañu lii nu mu tuddati booy jonge jigéen daal da ngay xajam si kaw la nekk sa jinne jëkkër. Waaw, nga nekk jinne bi nag, chaque jour nga fël fu bees, mais ay togg, yenn togg yi rek daf leen ndànk, am ngeen ay doom.
Mbaa xam nga ne
wàññi leen togg yi, yenn brouillon yi.
Dañ ne jëkkër dalay boot nga ne nongu sa dara du lang.
Na nga nekk jinneem.
Waaye jabar dalay boot rogganti la nga ne nongu sa dara du feeñ.
Te ku la gis ñee la.
Est-ce que xam nga leen?
Est-ce que xam nga ne gis naa yaay ñoo xamante ni tey boo ñëwee seen kër, seen jabar da nga koy fonk ba boo demee sa kër da nga naan sa jabar lu tax meloo ne comme kii.
Xam nga lu tax? Ci góor la ñuy xool pour respecter jabaram. Góor.
Waaw.
Ci moom ngay xool rek. Selon ni mu yaree jabaram rek nga respecter jabaram.
Foo dégg lu tax meloo ne diw sa jabar neexul.
Merci.
Am na lu mu mel nu la neexul.
Jërëjëf.
Billaahi.
Ci góor it, ci jigéen ngay xool pour respecter jëkkër Pour respecter jëkkër ji.
Jëkkër ji.
Dëgg la.
Parce que bu ñu xoolul, bu ñu xoolee sa jabar ni mu la tëyee ak ni mu la def, dañ lay respecter par force, jox la cër.
Bu ñu xoolee ni nga téye sa jabar it dañ lay fonk bu baax.
Et mbaa xam nga leen ki la gën a am personnalité, ëpp la mujj, gën la digne, ëpp la dignité, mooy ki la gën a fonk jabaram.
Waaw. Waaw. Dégg nga.
Cheikh Fall mu Alaaji Gaz Ñang ak Alaaji may ma ma ñëw.
Merci beaucoup, di leen jox di leen ne Da ngay may ma ñëw parce que damay tàggatoo tëj.
Ak
Nga démarré.
nu mu tuddati? Pa Omar.
Waaw, El Hadj ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu ak monsieur Sow.
Dieng Baba. Ndeysaan.
Mais Alaaji Ahmed Tidiane Niang.
Ak lan?
Waaw.
Ñu ngi koy
Ak kan?
Papa jooju.
jaajëfal bu baax a baax, moom it sa soppe la.
Ñu ngi Ñu ngi koy ziar.
Mais góor ñëpp daal nañu téye seeni jabar, jabar yi téye seeni jëkkër.
Ak kan? Kañ ngay pare?
El Hadj Chimère Mbow.